Mbokk ñu ni ziar ñaan leen jàmm, yéen ci Guiar Sarr TV. Tey la aljuma 8 fan ci weeru novembre 2024. Ñëw ci xibaar yi, dañ koy door ak journée bi nga xam ne jagleel nañ ko armée nationale. Bassirou Diomaye Faye nag teewoon na fa, rafetlu na maanaam armée nationale ni ñu taxaw réew mi ak kaaraange gi, muy doon lu am solo loo xamante ne si maanaam rafetlu na ko lool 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 sax. Cérémonie bi tey jii lañ ko doon amal. Naby Leye mi nga xam ne moom lañ doon tudd ci mbirum Aziz Dabala, moom yàgg naa def ay demande liberté provisoire, finalement mujj na koo am nag. Moom Nabou Leye mi nga xam ne moom lañ doon tudd ci Aziz, ci affaire yi Aziz Dabala, moom nag mujj nañu ko may bàyyi ndigal nga xam ne dañ koy bàyyi xel. Ki nga xam ne mooy Madiambal Diagne, njiital Pastef bi Ousmane Sonko jébal na ko ñaari plainte yoo xam ne moom daf ko sosal lu amut. Ki nga xam ne moo ko jox nag mooy maître Bamba Cissé. Madiambal Diagne ne du mën a wuyu jeewu ndax dafa nekk ci campagne, nga xam ne wax yi ñaaw yi nga xam ne mi ngi koy wax waa Pastef, surtout ki nga xam ne mooy njiital Pastef, moom nag porte plainte na ko. Maître Bamba Cissé jébal ko waa section recherche pour ñu mën a diglu kii ni Madiambal Diagne. Moom nag mi ngi xamle ne dafa nekk ci campagne, nga xam ne moom Madiambal Diagne mi ngi ci risque pour ñu arrêté ko. Ne mooy colonel Cheikh Sarr nekkoon fële ca Colobane, section recherche gendarmerie, moom nag teg nañ ko loxo. Léegi li ko waral mooy affaire yi Doro Gueye. Moom nag xaalis bu bari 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 lañ koy toppee na ne da caa taqee. Moom nag yóbbu nañ ko prison. Ki nga xam ne moo nekkoon colonel gendarmerie bu Colobane di Cheikh Sarr, moom yóbbu nañ ko Ndungu Sin. Ñi def loolu nag ñoom ñooy waa section recherche bu gendarmerie bu Colobane. Di rafetlu topp gi ngeen topp Guiar Sarr TV, di leen ñaan ngeen abonné tey partagé. Dana ñëw ci yeneen xibaar. Salaamaaleykum.